Information yi la Serigne Mboup jox ba pare wax leen ci Modou Ndiaye, xeexu jàmbur seen yoon nekku ci. Bara, Cheikh Bara, damaa bëgg nga yem ci foofu. Am na lu la gën a jege. Su fekkee dëgg rek mooy dëgg ak wax dëgg rek mooy dëgg, am na lu la jege foofu ci Bawal googu ñu ngi la jegal ci affaire foncier. Est-ce que ñeme ngaa tudd seen tur? Te doo ko mës a tudd. Kon nit honnête dëgg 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 dëgg, nit ku dëggu dëgg mooy li la jege sa biir kër, sa buntu kër, nga tudd loolu. Te li ma lay wax xam nga ko, xam naa ko, ñoon Jomaay xam nañ ko, keneen xam nañ ko ci problème mu foncier. Kon soo demee bay tudd ñoo xam ne romb sa dëkk, ñëw ba Kaolack di tudd koo xam ni di ko wax ci foncier yi te liñ la jox du dëgg. Man damay ñëw ci Serigne Mboup mi la yónni. Serigne Mboup mii na la wax noonu la siñ googu ngay wax noonu. Man ci li ma leer maa ngi koy seedeel Jomaay. Am na fa 20 terrain yoo xam ne 20.
Naka nga jàngatee kàddu yi nga xamante ne bi moom la MC Niass yëkkati jëmale ko ci kii di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne daf koy jiiñ ne Serigne Mboup da koo yónni ci kii di Modou Ndiaye Rahma?
Waaw, man wax dëgg Yàlla, sëñ bi ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay moom Baye Mbaye MC Niass. Mais dafa am lu am ci yëf yi, mooy que ni xam nga Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur la foofu la ci Walfadjri, nga xam ni alxamis émission boobu muy def alxamis bokk na ci émission yi gën a seetaan ci réew mi. Mu fay faral def ay révélation yoo xam ni tey jàpp naa ni man premièrement bu fekkee ni Cheikh Bara Ndiaye dafa waxal ki nga xam ni moo di Modou Ndiaye Rahma mi loo xam ni du dëgg. Man li gënoon a cohérent, maanaam li gënoon dal sama xel mooy ñoom yoon mi ngi ci dëkk bi, nañu ko jël ñu yóbbu ko ci yoon. Tey Baye Mbaye MC bu fekkee ni en tout cas moom dafa jàpp ni li Cheikh Bara Ndiaye def maanaam waru ko def wala am na lu ci am. Moom itam man li mu def tey jii nan laa koy tuddee, parce que Cheikh Bara Ndiaye bu dee dafa attaqué tey nu mu tuddati Modou Ndiaye Rahma, moom génn na di défendre ki nga xam ne moom moo di Modou Ndiaye Rahma. Ki daf ko attaqué moom mu défendre ko. Loolu tamit man dama jàpp ni tey bu fekkente ni Cheikh Bara Ndiaye dafa génn, parce que réew mi moom kenn moomu ko. Te yoon itam jàpp naa ni ñëpp la fi nekkal. Xam nga defoon na ko fi moom ak Maïmouna Ndour Faye. Ba Maïmouna Ndour Faye ne woon ni da ko yóbbu ci yoon. Man loolu laa jàpp ni moom mooy yëf yi. Man lii nii pour man amul woon, gisuma importance am quoi. Parce que tey man mënu tey jii Baye Mbaye MC man mënuma comprendre le pourquoi tey mu génn pour prendre la défense de Modou Ndiaye Rahma. Loolu tamit sénégalais yi mën nañ ci poser wu ay question. Bon, olof nag nee nañu bu dee nit baax na ndax mbokk yee ñoo ko wax. Modou Ndiaye Rahma borom alal la. Serigne Mboup borom alal la, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk Kaolack di ay politiciens. Loolu yaakaar naa que ni xëy na sur le terrain politique mën nañu daje. Bon, dem nañu, Serigne Mboup gagné na ko, mi ngi yore maire ba, mi ngi doxal. Mais léegi tey sortie bii nii man en fait doo comprendre quoi Sénégal au finish doo comprendre, parce que man dama jàpp ne xam nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am lu mu wax. Ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, mu ni nañu fexe ba ñi nga xam ni dañoo xam ñoo xam ni ay luubalkat lañu ci réew mi, nañ leen di dénoncer. Ba tax ba sax mu ni woon dina fexe dugal ab loi boo xam dafay protéger li nga ñi nga xam ni ñoom ñoo di les lanceurs d'alerte. Tey man dama gën a bu dee Cheikh Bara Ndiaye dafa taxawee maanaam taxawaayu maanaam position maanaam kenn benn lanceur d'alerte. Am mu wax ci diw, mais loolu kay yaa xayti li ci gën a yomb kay bu fekkente ni li mu wax du dëgg. Mais nañu dem ci yoon. Ñu leeral. Bu dee li mu wax dëgg la, nañu dem ci yoon. Moom ñu teg ko ci yoon. Pour man loolu moom moo gënoon yomb. Léegi nag ñuy génn def live fii par ci par là di wax. Ainsi de suite, ainsi de suite, parce que nag Sénégal yi tamit ñun seen ay nawle lañu. Ay te nawle dafa fort quoi en fait. Seen ay nawle lañu. Non, pour dire vrai, man Cheikh Bara Ndiaye amul lu mu koy wax parce que li mu wax, li mu def am na ci plein droit. Nga gis ni diw bii nii xëy nga yow, parce que jàpp naa ni Cheikh Bara Ndiaye dëgg Yàlla bu sañee toog ci télévision ñëpp di ko seetaan. Xam ne su waxee kàddoom fi muy àgg bari na, néew na kàddu yu fa dul àgg. Mu yëkkati ay tuuma yoo xam ni teg ko ci kaw nit koo xam ni du n'importe qui ci tegu ci benn preuve. Kooku buñ ko yóbbatee mooy des ca kaso ba rek. Affaire loolu la quoi. Man loolu laa jàpp. Léegi nag tey man affaire pour mu gënoon yomb dama jàppoon ne bu dee ni daal Modou Ndiaye Rahma, je ne sais pas ndax dëgg la du dëgg. Jafe yoon mi ngi fii. Nañu dem ci yoon ñu leeral. Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ni lii ak lii nangam ak nangam. Léegi nag tey Baye Mbaye MC génn na indi ci ay leeral. En tout cas booy seetaan, booy déglu vraiment Da ngay dem ba mujj sax da ngay tu es un peu nuancé quoi, parce que doo comprendre vraiment.
Non, moom génnam li muy ñaxtu bokk na ci, nee na kii di Serigne Mboup dafa fay Cheikh Bara Ndiaye pour mu attaquer kii di Modou Ndiaye Rahma.
Man loolu Loolu version am la, loolu moom moo ko wax.
Looloo undu
Cheikh Bara Ndiaye kon xam ne làmmiñ bi demul ci poosam.
Ci poosam, moom dana tontu.
Ah, dina tontu. Bu fe te tudd nañ ci tamit ay influenceurs, ainsi de suite, ñoo xamante ni si nii xëy na Serigne Mboup jël na leen di def nii yooyu tamit. Serigne Mboup mi ngi fi, xam nga moom fi mu ne nii nag wax dëgg Yàlla nekkul ci réew mi. Bon, nee na nag dégg naa ko mu ni bu fekkente ni li mu wax du dëgg, nañ ko porter plainte. Bu ñu ko porter plainte, suba dana ñibbisi. En tout cas luñ ci mën di wax ba fii ñuy waxee nii moom nekkul ci réew mi. Mi ngi États-Unis, foofu la nekkoon. Gannaaw ba nga xamante ni ñi ngi ko doon tudd ci audio Adji Raby Sarr, ci mois boobu la quitté woon. Boobu ba léegi ñëwaatagul. Président Diomaye falu na fi ba am 5 weer, boobu léegi mënagul a ñëwaat. Mais ak lu ci mante, man dama jàpp ni yoon. Gis nga yoon, parce que yoon lii lay jariñ ci ab dëkk quoi en fait. Bu fekkee mbir dafa am mu dox ci diggante ñaari Sénégalais ñuy ay citoyens, tey bu fekkee man tey rek ma waxal loo xamante ni si ni man wóor na ma ni amoo ci benn preuve du dëgg. Mais na ma naa consulter sama ay avocat. Ñu dox dem ci yoon, ñu porter plainte, ñu dem yoon leeral yëf yi. Jarul di wax de gauche à droite. Yaakaar naa que ni tey mbir mi mën na àgg foo xam ne mënoon na fa bañ a àgg ci sama gis baat, parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa gis lu mu jàpp ni mën na ko dénoncer, mu dénoncer ko ni nañ ñu ci def nangam ak nangam. Léegi nag su fekkee ñu du dëgg, nañu dem ci yoon rek, ñu xool fan la wàññeetu mu jekki gëtam. Jàpp naa ne moom moo gën a simple quoi, te moo gën a yomb.
D'accord. Alors Momo, naka nga jàngatee kàddu yi nga xamante ne bi MC Niass génn yëkkati na ko, daal di koy teg ci ndoddu Cheikh Bara, daal di ne kii di sëñ Serigne Mboup da koo fay pour mu yàq ki nga xamante ne bi mooy Rahma Ndiaye.
Waaw.
Modou Rahma Ndiaye.
En fait, il faut que ma préciser quoi, j'ai beaucoup de respect pour ñoom ñëpp.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye, bon, moom sax il est pas concerné na dañoo wax jëmale ci moom. Bokk na ci nit yi ma gën a respecté ci réew mi. Serigne Mboup, c'est un champion national. Baye Mbaye MC Niass, gannaaw kilifa gi mu doon ci famille Niassène, Nekk na koo xam ne dafa jouer un rôle déterminant ci am bi fi amee bi fi mbir yi toll ci l'affaire Adji Sarr, loo xam ne ni bu ko neexoon du ko ci fekk.
Niassène.
Ba tey ji looloo ko jural mu génn réew mi dem à l'extérieur. Donc kooku, ñoom ñëpp, on a beaucoup de respect pour eux. Mais franchement, c'est-à-dire pour man amut sens quoi que ñu ne fi di débat ci ay kërelu kii. Non, franchement, y a plus important que ça en fait. Ci li ma jàpp man mooy ay diw nangam ak nangam, s'ils ont des problèmes entre eux, ils n'ont qu'à gérer ça. Xam nga lu tax? Ñun dañoo am ay priorités yoo xam ne moo ñu ëppal solo fuuf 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 ay querelle entre xawma Serigne Mboup ak kii wak. Non, je pense que dafa am dafa bëri ci jamono jii lu ëpp njëriñ loolu. Est-ce que xam nga ne au moment où may wax ak yow nii, le premier ministre dafa teg une commission boo xam ne moom moo war a saytu lépp loo xamante ne dafa nekk contrat ci réew mi, contrat yi nga xam ne dañ ko signé ci secteur stratégique yi ci biir réew mi, maanaam renégociation de contrat yi nga xamante ne tey dañ koo diggee woon ak Sénégalais yi. Teg nañu une commission pour ay nit yoo xam dañ leen dajale, une commission yoo xamante ne ñoom ñoo war a saytu liggéey boobu. Waa sëñ bi, yow ay kii nee na ma nangam, kii nee na ma nangam. kii
Ah Mais Momo, Cheikh Bara tamit.
Non, attends, léegi.
comme ni ko waxee, kilifa la tamit ci réew mi.
Waaw, mais kenn waxul duñu kilifa. Dama ne la débat bi débat de bas étage la. Suñu yoon newu si.
Ku mel ni Ku mel ni MC Niass tamit, moom it kilifa la, yow waxal nga ko sa
Man foofu laa jiitoo. Dama ne la débat bi waxuma ñoom de, dama ne débat bi débat de bas étage la, amul sens.
Waa, mu ngi koy xamal ne ko doo journaliste.
Dama ne la.
Kàddu yi kàddu yi nga yëkkati da nga koy bàyyee kii di Ngoné Saliou.
Waa léegi Waa léegi nu mu tudd, Cheikh Bara wala xaw ma Serigne Mboup daa fay ay influenceur. Modou, man déjà xaw ma sa Modou Ndiaye Rahma, Modou Ndiaye Rahma ci Kaolack la dëkkee, fa la doon jaay ay alizé. Ban sens la am? Lan ban njëriñ la ñu amal? C'est dama gëm ne man actuellement li ñu amal solo mooy da ngay wax ci contribuable sénégalais bi fi ñu ko dugal, est-ce que fii la wala du fii, ban orientation le gouvernement bi war a jël. Sëñ bi, dañoo sonn quoi. Ñun mënuñu boole sonn ak di nekk ci ay këralu. Waxuma bu ñu këral de, mais ils n'ont qu'à gérer ça entre eux. Su dee ñoom dañuy yóbbante ci kanamu yoon, ñu yóbbu ko ci kanamu yoon. Xam nga la moo am solo pour man? Kan ñoo mujj? Mimi Touré ak Mansour Faye. Mais ñoom seen problème, pour man ñoom ñaar kase bu ñu amoon problème, sama yoon newu si. Mais xam nga lu ma si dugal?
Kii daf koo ne yow contribuable sénégalais bi da nga cee laal. Looloo tax dossier bi nekk sama affaire personnelle. Dans cette affaire là, lan moo ma si concerné boo si génnee coowal suuf? Et je pense que loolu mérité nañu leeral si. Mais ñoom ñëpp, c'est des gens qu'on respecte. Serigne Mboup, c'est un champion national. Quelqu'un qui mérite respect. Récemment gis naa ko mu teg benn industrie foofu ci wàllub automobile. C'est important et ce gouvernement a besoin de gens comme lui. Xam naa su ma waxee, su ma si yokkaatee yeneen ak yeneen sax, léegi ñu ne dañ koo fayaale. Comme day fay influenceur.
Ci boy yi fay la bokk.
Nee nañ, mais loolu c'est des choses à magnifier. Cheikh Bara Ndiaye, mais dafa renverser tendance ci biir réew mi. Sëñ bi, man sama gëm-gëmu bopp, man dama gëm ne c'est l'un des plus grands savants de ce pays. Xam naa am na ñu koy dégg ne kii waxi dof lay wax. Man loolu laa gëm. Ak keneen ak keneen, Baye Mbaye MC, je l'ai dit, kilifa la, mais joué benn rôle boo xamante ne bu important la bi réewam toll si benn situation. Mais mu jël position am, gis loo xam ne complot la, mu démantelé ko. Tey bu ñu fi toogee naa Ousmane Sonko président wala Bassirou Diomaye Faye président, il a joué un rôle important ba mu génn ci réew mi ci ay menaces de mort. Donc c'est des gens qu'on respecte. Mais nag nit ki am na débat boo xamante ne nii diw daa wax lii, diw ak diw li nga wax, mais Modou Ndiaye Rahma, li ko Cheikh Bara wax, loolu moo Cheikh Bara Ndiaye nañ dem toog fee ñu lijjanti ko ñoom ñaar quoi. Ñun, ah, man de ci li ma jàpp, gëm naa réew mi toll na foo xamante ne y a tellement de choses.
Ndeye, jàpp naa ni
ndoxu Touba bële ñu ko ŋaccee balaa màggal gee ñëw, ndoxu Touba bee nu ñu fexee ba ŋàcc ko ba bu mu màggali jee dama xuus si ndox mi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ko liggéey si réew mi, moo ma gënal ay Cheikh Bara nee na lii xaw ma Modou Ndiaye Rahma, Modou Ndiaye Rahma. Après léegi ñoom ñaan nañ ko gérer seen biir.
D'accord.
Voilà.
Waaw.
Wala gisee waxu noonu yow.
Si, xam nga man moom man rapporté laa fi nekkee.
Waaw.
Man damay gis benn fait bu am, ma ñëw indi ko tegal ko gars yi. Waaye tamit kenn du internet yi, internet yi tamit doy nañu waax. Nee na nañ ñu dimbali. Moom li nga wax mooy dëgg.
Non, vraiment.
Valérie ak Serigne Touré, yéen a ngi wàccee live bi. Alors Cheikh Bara, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi.
Waaw, ñu.